Awa Cheikh Mbengue, nga bokk ci victime consulat wu Espagne au Sénégal, ngeen formé benn collectif, récemment ngeen déposé une lettre de protestation. Lan moo ko waraloon exactement?
Jërëjëf. Avant tout maa ngi remercier honorable Guy Marius Sagna mi ñu jàppale démb ak xale bi nga xamante ni moo commencé combat bi, muy Aïcha Amar. Ba Yàlla def sax ñu téye woon ko ci, mu sonn ci lool. Maa ngi remercier aussi suñu mbokk espagnol yi ñu ko bokkal yépp. Ñun li ñuy souffrir, li tax ñu déposé ji démb lettre bi, c'est parce que actuellement nii munoo nekk yow ci am réew di fa liggéey, di contribuer ci économie réew ma, te munoo yóbbu sa benn mbokk ñu seet si la. Man sama yaay la souffrir depuis décembre, maa ngi ciy xeex. Donc yóbbu Espagne pour mu ñëw xool si dëkkuwaayu njabootam ak ay sëtam. Ñu daal di, elle a 75 ans, ñu daal di koy rejeter visa am. Te ñun ñëpp, doomam ya fa nekk yëpp ak ay sëtam ak yëpp am nañu nationalité. Donc je ne pouvais pas comprendre. Bi ma demee ba gëstu, ñu ni ma lii tax ñu dàq ko, ma daal di yóbbu la taxoon ñu dàq ko, ñu dàqaat ko encore. Ma ni nag il faut se lever maintenant, il faut ñu dem buscar formule boo xamante ni waaw taxaw pour mën a saafara lii, ndaxte lii di dal ci suñu kaw nii buñ ci taxawul mooy continuer, ndax ñoom espagnol yi nu leen neex la ñuy dëkk ci suñu réew mi, nu leen neex lañ fiy ñëwee bay suñu suuf sépp, ñoo ngi koy bay.
Taxaw.
Waaw, di jël suñu nit ñi di leen employé, di ci am seenu tuut, di ko yóbbu seenum réew. Kon ñun yaatal googu ñu leen yaatal, war na ñoo yaatal en même temps aussi. Ma di ko wax ni ñoom ñoo favoriser immigration irrégulière bi nga xamante ne mooy dox fi mu ne nii, ndax nanguwuñu kenn dem. Comme nag nanguwuñu kenn dem, ñun ñi jël gaal dem rek. Moom boo tëjee fii rek, ñun ñu jaar fii, loolu rek loolu la, ndax ñoom ñoo ko.
Ah, mais gaal yi bari na risque de. Awa Cheikh, yaa ngi wax sànq ni sax waxuma visa, mais rendez-vous pour nga mën a déposer sa visa dañ koy jaay.
Mais
Est-ce que jaay boobu dëgg la wala lu ñuy wax nii la rek?
dëgg bu wér péng, dëgg bu wér péng, ndax ñoom tey jii ñun lépp lu ñuy jooy ñoom ñoo ñu ko teg. Gis nga gaal yi ñuy jooy, ñoom ñoo ñu ko teg, ñoom waa consulat bi. Gis nga visa yi ñuy jaay, ñoom ñoo ñu ko teg. Boo ñëwee doo am accès, doo am kenn koo waxal. Boo ñëwee ñu lay bëmax ak a puus. Booy wax, boo sa doom dee jooy ci biir consulat bi sax, ñu ne la noppil. Jaay rendez-vous bi nag dëgg la. Rendez-vous boo amul 200 000, 150 000, 300 000, dépend, ça dépend de urgence bi nga am, mën nga ko jëndee ba 500 000. Dëgg bu wér peng la, du loo xamante ni dañ ko foraatu, déedéet, dafay lu leer nañ, dëgg la. Te ñoom ñoo ne ci ginnaaw
Waaw, mais lobbying boobu ñoom ñoo ko teg wala lan moo nekk ci ginnaaw? Ay sénégalais ñoo koy def wala waa ambassade bi la?
li quel que soit alpha mafia bi, ñun buñ ko xamoon xam nga ni ba léegi toj na, bañ na ba tudd mafia. Kon mafia la boo xamante ni la ko lal ak la ne ca ginnaaw yow doo ko xam. Mais li ma leer ba leer ba mooy li ñuy encaisser par jour ci problème mu visa ak ci problème mu fay visa ak ci loolu lépp, te du mujj fenn, ndax kenn la ñu mayul visa. Am na kon lu lalu ca ginnaaw, am na lu lalu ca ginnaaw, mais xamuñu ko ñun, te ñun nag génnewuñ ci seen loxo.
Léegi PM sax doon na fi wax ni dañuy teg li ñuy wax réciprocité des visas, maanaam sénégalais bi fépp fu muy dem ñu laaj ko visa, ñooñu aussi bu ñuy dugg ci réew mi dañ leen war a laaj visa. Est-ce que loolu d'accord nga ci, Awa Cheikh? Est-ce que solution la par rapport ak lii?
Man dama ci d'accord. Gis nga jour bi ko PM waxee, dama tëb tàccu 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 ba sama doom yi naan ma looy tàccu. Man leen loi bu bees bu ñuy tëral. Espagnol yi mënuñu chaque jour bu ñuy ñëw ci suñu réew mi gàddu seen valise, dugg avion, ñëw jënd billet. Ñun africains yi bu ñuy dem Europe ak français yeeg ñëpp laa ci yemale, ñun ñu gàddu ñun suñuy passeport dem rang ci buntu consulat yi ba sonn, te kenn duñu may visa. C'est pas normal, dama cee d'accord. Français bi nay wut visa, espagnol bi nay wut visa, ñun tamit ñuy wut visa. Ñoom buñ ko ñamee ba ñam rang bi ba xam lan moo ci nekk, dinañ gën a toog ñu waxtaan ñoom ci seen biir, ñoom l'état ak beneen ak yeneen dëkk yi dinañ toog waxtaan ba xool nan lañ koy solutionner, ndax mbir mi dafa yomb. Ah, mbir mi dafa yomb. Ñoom ñuy dugg ci suñu réew mi di def lu leen neex, ñun mënuñoo fexe ba taxaw ci seen buntu consulat yi ñu may ñu visa. Même boo feebaree bëgg a faju sax, léegi dootoo faju, dootoo dem, duñ la may visa. Ñëpp leen yemale, dañ ñoo considérer ñun ñëpp tabac de la même pipe, et ça c'est pas normal.
Te même ñi am seen kayit wala am nationalité aussi, gis nga ni dañuy dund cette discrimination.
Mais total ñi yor këyit a gën a sonnati, ndax yow da ngay nekk espagnol, am sa nationalité, tu ne peux pas amener tes parents En Espagne ñu dem visiter ji, tu ne peux pas inviter ta sœur, tu ne peux pas inviter personne. On te refuse catégoriquement le visa sans explication. Qu'est-ce que xam nga nag bi ci gën a metti mooy benn flèche bu ñu lay defal ci suuf ni la: "Qu'est-ce qui me dit que tu vas revenir?"
Waaw.
Loolu lañ lay bindal. Loolu mooy, xam nga, loolu mooy mënatoo ci dara.
Lan mooy wane ni di nga ñëwaat?
Waaw, qu'est-ce qui me démontre, waaw, qu'est-ce que tu me démontres que tu vas revenir? Pero esto qué significa? Loolu mooy lan? Esto no significa nada. Loolu signifié wul dara. Dañ ñoo yëpp, tubaab yi dañ ñoo yëpp te dañ cee war a taxaw, ndax ñoom dañoo soxla Afrique, Afrique soxla leen. Kon boog dañoo war a xool nan la ñuy tërale mbir mi mu jaar yoon.
Ñu gis ni activistes yi ñu ngi leen di jàppale comme FRAPP. Waaw.
Waa FRAPP mi ngi ciy jàpp, ndax démb bi ñuy dem au moins l'honorable Guy Marius Sagna moom souffriroon na ko, moom tamit ñëw na participer ci, et d'autres espagnols yoo xamante ni ñi ngi ci xeexu ak yelleefu doomu aadama, ñi ngi ciy xeex.
Waaw.
Waaw, moo tax nag mbir mi fi mu ne nii dañoo war a taxaw nag. Képp koo xamante ni victime nga rek, nga jug taxaw, ñu bokkandoo ñun ñëpp. Def nañu, dugal nañu suñu signature yi nga xamante ni moom la ñu Aïssa moo ko, Aïssa Amar, sama doom jooju nga xamante ni ndeysaan presque moo ubbi lii, moo ko jiite. Waaw, maa ngi koy féliciter bu baax a baax a baax, ndax xam nga nit ki am na loo xamante ni di nga ko commencé mu ëpp lay loxo, mais l'origine de tout ça, c'est Aïssa Amar. Maa ngi koy féliciter, xale bu ndaw la, moom it dafa ñëw fii Sénégal, Espagne la juddoo, ñëw fi am fi ay injustice yoo xamante ni au niveau de son consulat, mujj gi xamatul fu muy teg tànkam. Vraiment maa ngi koy remercier bu baax a baax, xale bu am courage vraiment.
Voilà. Ban appel ngay lancer président Diomaye? Dernière question, Awa Cheikh.
Président Diomaye daal, li ma koy lancer mooy nañu jug taxaw jàppale ñu, jàppale sunum réew, ndaxte nasaraan si nii ñu bëgg a continuer ak ñun dañ koo dépassé. Phase la boo xamante ni c'est déjà fermé. Dañoo jub ci lu bees loo xamante ni égalité moo fi am. Europe daf ñoo soxla, ñun ñu soxla Europe. Nañu signé ay accords yoo xamante ni bépp nasaraan buy teg tànkam fii ci réew mi na joxe visa, ñun tamit bu ñuy dem ñu joxe visa. Gis nga ñoom tubaab yi, bu ñu leen ko ñamalee ba mu saf sàpp ci ñoom, dinañ xool ñoom tamit valeur bi nga xamante ni ñoom ñun tamit am nañ ko. Bu ko defee ñu nekk au même pied d'égalité, ñoom nañ am visa, ñun ñu am visa, ñu xool ba xam kan mooy njëkk a souffrir.
Voilà. Merci beaucoup Awa Cheikh Mbengue. En tout cas maa ngi lay remercier bu baax a baax. May fàttali ni yaa ngi bokk ci collectif des victimes du consulat d'Espagne au Sénégal. Noonu la, Awa Cheikh Mbengue?
Oui, maa ngi ci bokk, macha Allah, di remercier ñëpp, di la gërëm yow tamit, di la sant.
Voilà.
Maa ngi gërëm Rewmi FM, di ñaan Yàlla lii ñuy xeex, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Voilà. Amin. Amin.
Merci beaucoup, merci, merci.
Amin. Merci beaucoup. Jërëjëf Awa Cheikh. Merci.